Te yaatu te daj nit ñëpp ak yërmande tax na mësta sàkku mbugal ngir ñu mbugal nit ñi koy moy, waaye lam leen di wéer jëme mooy njéggalu Yàlla ak yërmandeem. Moo tax ba mu leen gisee ñuy jaamu ay xiram, mu wax ak ñoom ba sonn mënu ca dara it, dafa wax rekk ni rabbi innahunna adlalna kasiran min annaas fa man tabiani fa innahu minni wa man asaani fa innaka gafurur rahim. Ni ko xërëm yi day réeral nañu ñu bari ci nit ñi, waaye nag ku ma topp bokk ci sama njaboot rek, kama ci mooy it nag yow ku mën a jéggale nga, ku am yërmande nga. Ibrahim xolam bu rëy te yaatu te daj nit ñëpp ci yërmande tax na nit lum yayoo yayoo mbugal ba ci niti Loot lu bon lañ daan def mu xam ko ak lam koy naqar naqari ci xolam ngir lim naqari suñu borom taxut mu yéene leen nag mbugal di këpp ci seen kaw. Bu sañoon rek Yàlla jubbanti leen, bu sañoon rek ñu jub baax jaar ci yoon wi, waaye kenn du leen mbugal. Moo tax bi malaayka yi ñëwee déclaré ko ni ko dañuy alagi niti Loot, mu dàggonte ñoom dàggonte yu gudd. Loolu dina ñëw ci xisab Loot ba. Inna Ibrahima la xalimun awwaahum munib. Moo tax suñu borom melal ko ci ak lewet. Xisa Ibrahim danañ ci jëlee bind ci ak njàmbaare. Waaw, njàmbaare gi mooy ba mu waxante ak ñoom waxi xel, mu mel ni seeni xel daa gën a tëju, ñu gën a sóobu ci lañu doon jaamu. Dafa waat ci ni leen, waat ci suñu borom ni leen seen xëram yépp dinaa ci def ay pexe. Wa tallaahi la akiidanna asnaamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Waaye mi ngi joxe wàlle ab bind it ci wakiirlu ci Yàlla. Ibrahim ba muy def loolu yi sukkandiku wut ci mbooloo mu ànd ak moom, sukkandiku wut ci ab arme, sukkandiku wut ci benn ngànnaay, waaye daf koo def rek sukkandiku ci kàttanu Yàlla ak nag jox boppam Yàlla, lu ko ci fekk lu ko ca fekk baax na. Ba ci biir xissa bi sax malaayika yi ñu nettali ni Jibril dikkal na ko laaj ko ne ko ndax am nga aajo, dañu ko bu dee aajo woo jëm ci yow de déedéet. Mooy wakkiirlu rek fab mbiram yépp jébbal ko suñu borom tabaaraka wa taala. Loolu ba tey bind la bu ñu war a jàng ci moom, muy darsu tawhiid, ci ne nit ki buy wéetal Yàlla daf koy wéetal ci lépp, sukkandiku ci Yàlla, sukkandiku ci yaakaar Yàlla, bëgg Yàlla, ay pexeem yépp mu jël ko ci Yàlla, bañ a ragal dara lu dul Yàlla. Danañ ci jàng it walanteeru ci sa bakkanu bopp, ngir loolu yi dafa mel ni bakkanam la doon jaay, waaye noonu lañ ci jàng it walanteeru ci sa bakkanu doom, mooy digal gi ñu ko digal mu rendi doomam, mu ànd ci ak xel mu dal ak nangu lool, fas yéene def ndigalul borom. Kon loolu ba tey jullit bu ne war na ko jàng ci xisab sunu maam Ibrahim, muy walanteeru ci sa bakkan, diine jalal la walanteeru it ci sa njaboot. Waaye bi ko suñu borom digalee rend gi it, doom ji lan la ko wax? Yaa abati fa'al maa tuumar. Kenn mënta melal taxawaay boobu nga xam ni ñaari wàll yépp taxawe nañ ko, muy way jur wa nangoo topp ndigalul boroomam ba bu ci rey doom waree mu rey ko, waaye doom ju topp ndigalul way juróom jàppale ko ci ndigali Yàlla yi ba bakkanam sax bu laajee joxe ko mu joxe ko. Bind boobu itteewoon nañ ko lool ci jamono bii nu toll, ndax dañoo àgg ci jamono boo xam ne alal ak doom ak jigéen ñoo fi Yàlla yi ñëpp wëlbatiku di leen jaamu, wala bokk ñu néew ci mucc. Waaye Ibrahim danañ ci jànge ba tey ab bind ci tabe ak bind ci yërmande ak tabam moom Ibrahim ak cofeelam ci nit ñi yemutoon rek ci di leen woo ci Yàlla, waaye dafa boole yërëm leen ci mbugalum Yàlla, waaye ku ñëwit mu bopp fab alali boppam teral la teraanga joo xam ni loola képp mën naa tax nga am ci moom ak cofeel ba topp si ko. Kon Ibrahim li tax suñu borom tànn ko def ko xarit, borom xam ne dañuy wax ni joxe na aw yaramam ca bañ koy tàbbal ci safara wa, joxe na alalam jeexal ko ci gan ñi, naka noonu doomam mu nangu koo joxe ñu ci rendi ngir jëm Yàlla. Kon loolu mooy yamukaayu rafetal, moo tax suñu borom def ko mu doon imaam ci nit ñi. Inni jaa'iluka linnaasi imaaman, ngir nattu na ko nattu yépp mu mate ko.
Taxadallahu Ibrahima xalilan, xool na xolam gisu ci dara lu dul bëgg boromam, mu jàppe ko ab xarit. Digal it yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mu topp ko, an ittabi millata Ibrahima xanifan. Ibrahim kon boole na ñaari xeeti jaamu yàlla yi, ndax jaamu yàlla bi ñuy wax ne dafa yaatu, ndax dafa am jaamu gu ñuy tudde al ibadatu sha'airiya, te mooy julli ak woor ak zikar ak yu demee ni ñoom. Waaye dafa am beneen jaamu gu ñuy wax al ibada al taamuliya. Al ibadatu taamuliya mooy jaamu yàlla ak jëflante, te mooy la ci jëkk mooy asaka, mooy nangoo génnee asaka ngir loolu ci nit ñi la jëm, ak rafetal yi jëmaat ci nit ñi yépp. Bu ñu xoolee sunu maam Ibrahim, ñaari yooyu yépp danañ ko jàng ci moom, mooy jaamu yàlla gi aju ci pas-pas sa diggante sa borom, waaye ak jaamu yàlla it gi aju sa diggante ak nit ñi. Nim yërëme aw xeetam ba di leen tere ñuy jaamu ku dul yàlla, noonu la leen yërëme, am ci ñoom yéene akuk tab bay fab alalam it di leen ko jox. Ndax dañoo wax ne dawul lekk mukk ndare bu dafa wari gan ba gis ku bokk ak moom lekk. Li tasaaroo nag ñu di ko gis ci wootekat yi diine léegi yi mooy taxaw ci ay mimbar di wax, mbaa ngay def ay conférence di waaraate, mbaa ngay bind ay téere, moom mën nañ ko, danañ wootee ci yàlla xeetu wootin wune. Waaye nag saabu ak faqir ñëwee ba sàkku ndimbal ci ñoom ci biir jataay yooyu, léegi day mel ni seen àdduna daal tukki, mbégte mépp day daal di soppiku doon mer, jataay bépp daal di soppiku. Loolu it kon jot na nag ñu jànge ci sunu maam Ibrahim ni woote wàllu tawxiid teewuta jëfandikoo jëflante yi nga xam ni mooy rafetal diggante nit ak moroom ja. Danañ jàng ci xisab sunu maam Ibrahim ni ndekete tawxiid ak wakiirlu ci sunu borom du dàqoonte ak fàggu ak liggéey di sàkku alali àdduna. Ndax bi muy gàddaayee Palestine di dem Misra, dañoo wax ni la ko sabab mooy xiif bu wàcc foofe, bekkoor bu fa wàcc ba nit ñi amatuñ luñ dunde, jur gi amatuñ luñ lekk, moo sabab mu gàddaay ngir gëstu ji ab dund ak gëstu ab farukaay bu ak juram mën a leqali ko. Jaamu xeram nag moom la Ibrahima déclaré woon guerre. Boobaak léegi mat na fanweeri xarnu ak juróom-ñaar ci boo koy nattale, fanweeri xarnu ak juróom-ñaar, 1000 at ak 700. Waaye mel na ni guerre boobu mu déclaré woon ba fii nu toll mi ngi déclaré wu ci jamono bu mu mën a doon, di déclaré wu ci jaww ju mu mën a doon. Ba ci jamono bii nu toll muy année 2000, di jamonoy xam-xam, di jamonoy leer, ba fii nu toll rek jeexiiti xëram mi ngi des ci xeli nit ñi, moo xam nag yëg nañu ko ñoom ña koy def wala ñu ñàkk ko yëg. Alxuraan mi ngi tudd ñaari illa yu taxoon jaamukati xëram yi di jaamu xëram. Ba ci jëkk mooy roy, mel ni gumba gu topp ci ginnaaw dara rek. Ibrahim ba mu laajee ay nitam leen lu ngeen di jaamu, ñu ne ko ay xërëm lañuy jaamu. Daf leen laaj ni leen ndax xërëm yi danañ leen dégg bu ngeen leen woo, mbaa bu ngeen sàkkoo ci ñoom jariñ danañ leen jariñ, mbaa bu ngeen bëggee ñu fegal leen lor danañ leen mën a fegal lor. Ñu mu mel ni dañ laa déedéet nag, dañoo gis suñuy bàyyi rek ñu di ko def, ñu di ko def de, waaye gisuñu yenn ci loolu yi nga wax nag. Loolu yi ba fi nu toll mbooloo ngi dund ci ay xeet yu bokkul, la ñuy dund lépp weesuwul nii lañ fekke suñuy bàyyi di ko ni defe, ñu di ko ni defe, waaye amuñ ci benn segg. Te nit war na jamono bu ne lu muy dugg mu segg ko ba xam la mu doon, bu ko xamee mu dëppoo akum xelam, mu segg ko ba xam la muy jàpp, ba la muy jàpp mu teg ko fu leer fu bokkut ak ni damaa fekk rek samay wayjur ñu di ko def ma di ko def. Waaw, ilab ñaareel bi taxu ñuy jaamu xiram mu leeral leen ko ba tey, mu jaar ci làmmiñu sunu maam Ibrahim: innama taxattum min dunillahi awsaanan mawaddatan baynakum fil hayaati dunya. Mun leen yéen xiram yi ngeen jaamu Jaamuwu leen ko sax ngir pas-pas bu ngeen ci am mbaa doy gum leen doy, waaye da ngeen ko def rek ngir ay formalité ci seen diggante, ngir cofeel gi amoon seen diggante dara bañ ca yàqu. Formalité képp ngeen jublu, waaye jubluwu leen ci dara. Kon loolu boo fii nu toll nii bari na nit ñi yëngatu ci dara te la ñuy yëngatu amuñ ca pas-pas, amuñ ca genn jàppelu biir gu weesu ay formalité. Nit ñi ñuy dundal société bi ñuy dund lañ gis ñu di ci dund, ñu bëgg a rafetoo ak ñoom, bëgg cofeel gi doxoon seen diggante dara bañ cee sikk, waaye ab gëm-gëm bàyyeetu leen ca. Loolu it ba tey nit ñi war nañ ko jël bind, xool nu ñuy soppee melokaan yooyu, ndax dafa yàq ab société, di yàq diine, di yàq àdduna, di yàq nit ñi. Kon loolu mooy liñ jot a dajale ci li ñuy jànge ci xisab sut maam Ibrahim. Bala maa jeexal ma dugg ci xisab Luut Ibnu Haaraan, ndax Luut moom itam boo tuddee xisa Ibrahim fokk nga tuddaale ko ca pegg ba, ngir mooy kii suñu borom saxal ni Luut dafa gëmoon Ibrahim ànd ak moom ba ko ñëpp wedde. Luut mooy kan? Luut Ibnu Haaraan Ibnu Taarix, di doomi mbokkum Ibrahim, muy doom la ci Seydina Ibrahim. Waxoon nañ ca la wéy ni Ibrahim dafa gàddaaye woon ca Madinatu dëkkub Harraan. Harraan ma nga ca càmmooñu réew ya nekk ci diggante dexuk Dijla ak Furaat. Foofee la toxoo woon ñëw Filistin, ànd ak soxnaam Saara ak ñi ko jot a gëm, te ña ko jot a gëm it Luut moom yi di doomi mbokkam moo ci jiitu woon. Ibrahim ànd ak Luut ñu dem ba ñu demit Misra. Bañ demee ba Palestine ba dafa gàddaay dem Misra, ñoo àndoon ginnaaw bu fa xiif boobee tasaaroo ca Palestine. Bañ demee ba mu woyof, ba bekkoor boobu woyof, lañ delluwaat jóge Misra ñibbisi, ànd ak yor jur gu bari boo xam ne dañoo wax ni buuru Misra moo leen ko jox. Waaye bi ñu ñibbisee Palestine, sàmmukaay yi xat ba seen ñaari jur xaju ci, ay xuloo yu bari it daan am ci diggante ñi sàmmal Ibrahim ak ñi sàmmal Luut. Ibrahim foofu la gise ni dafa bëgg a séddoo suuf si moog Luut ngir juyo yooyu di am ci diggante sàmm yi mën a wàññi ko. Moo tax mu wax Luut ni ko mën ngaa tànn béréb bu la gënal ci ñaari béréb, fu la gënal rek ci diggante feeg fee nga féete fa. Luut tànn Ordon. Ordon fa la ñaari dëkk yi nekk, muy Saddoom ak Amora. Luut dem ca dëkk ba ñuy wax Saddoom nekk fa. Waaye ñu doon waa dëkk boo xam ni dañoo doonoon ñu kàccoore, doonoon ñu yéefare, doonoon ñu ñaaw jikko, doonoon ñu ñaaw aw doxin, ndax dañu daan def li wolof di tudde àddu kalpe, mooy di kar nit ñi ci yoon yi, di nangu seeni alal, seeni penc yi ñu dafa jëf-jëf yu ñaaw yu bari, lu ñaaw lu ne rek sax loo yaakaar rek ni bokku ci ca la bokk. Waaye noonu it ñu sos nag façon ñaawteef boo xam ne kenn jiituwu leen ci doomi aadama yi, mooy liwaat, te mooy góor guy doyloo góor di sëy ak moom. Loolu moo sabab sun boroom yebal fa Luut ci ak yonenteem ngir mu jubal leen ak wattandiku leen it, wattandiku loo leen ñaawu jëf ji ñuy jëf. Luut woo na nitam ñooñi ci ak ngëm gëm Yàlla, ragal loo leen it mbugalum Yàlla, soññi leen it ci bàyyi jëf ju ñaaw ji ñuy jëf, ni leen it yonente laa bu jóge ci seen borom, sun borom moo ma doyloo ci jotal ak yonenteem, wattandiku leen mbugalum Yàlla te topp samay ndigal yi ma leen di woo jëme, te na ngeen xam ni soxlawuma ci yéen ab yool, lii ma leen di woo sàkkuwuma ci yéen daray àdduna, sama yool Yàlla moo ko yore. Te na ngeen xam ni yellu ci yéen ngeen di yàq seeni jikko, di def ay ñaawteef ci góor ñi, bàyyi lii leen seen borom daganalal muy seeni soxna. Ni leen man de xawma yàqu gi ngeen yàqu ba tax ngeen def lii lu ko war a waral ci yéen.
Ni leen yéen di ñu jéggi dayu ngeen ci mooy gii ngeen di mooy Yàlla, toggoo gi ngeen toggoo ñaawteef bii ak mooy Yàlla gii de jéggi ngeen dayo lool. Te ñaawteef bi mooy li ñuy tudde al liwaat, te mooy góor guy sey góor. Waaye ñoom dafa mel ni dañoo tëx gumba lu la mu leen di wax dégguñu ci dara. Lañ ko tontu daal mooy yedd gii nga nu yedd daal boo ko bàyyiwut danañ la génnee suñ dëkk bii. Loo tontu leen ni leen man de lii ngeen di def ñaawlu naa ko te bañ naa ko. Loolu yi la suñ borom di nettali ci aaya yi: kaddabat qawmu nuuxin al mursalin iz qaala lahum axuuhum luutun alaa tattaquun inni lakum rasulun amin fattaqu llaha wa atiicuun wa ma asalukum alayhi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin atatuuna dukraana min alaalamin wa tadaruuna ma xalaqa lakum rabbukum min azwaajikum bal antum qawmun aaduun qaalu la in lam tantahi ya luutu latakuunanna min almuxrajin qaala inni li amalikum min alqaaliin. Loolu yi ma doon leeral léegi ci wolof moom la sunu boroom wax ci aaya yooyu. Waaye mu mel ni niti Luut ci jaxasoo gu góor ñi daan jaxasoo ak góor muy ñaawteef bu ñaaw a ñaaw, waaye yemuñ ci boobu rek de, am na yeneen ñaawteef yuñ ca boole yoo xam ne dañ ko daan fàggu, ndax dañ daan def lu ñaaw ci pénc yi di addu kalpe nit ñi, waaye tukki yi ñuy leen dogale nangu seeni alal. Ñaawteef yooyu nag la boole yépp ñaawlu ko, moytandiku leen, moytandiku loo leen mbugalum Yàlla, waaye rek ñu continuer ñoom ci seenug réer ba dañoo mujj sax ni Loot boo fekkee lii ngay wax dëgg la, lii nga nuy xuppi ci ay mbugal andi ko. Loolu mooy li Alxuraan di wax ne wa Luutan iz qaala li qawmihi innakum la taatuuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alaalamin a innakum la ta'tuuna arrijala wa taqta'uuna alsabil wa ta'tuuna fi naadikum almunkar fama kaana jawaaba qawmihi illa an qaalu tina bi azabillahi in kunta min alsaadiqin. Biñ demee ba wax ko loolu nag, Loot amul menn pexe, waaye sun boroom moom ma nga ci ay pexeem. Malaayika yi nag ñi ngi ci yoon wi jëm Sadoom. Xisa Ibrahim waxoon nañu ca ni malaayika yi dañoo wàcc ci Ibrahim jaar fa jëkk ñuy dem Sadoom ca niti Loot. Bi ñëwit dañoo maas kaw ngir jëmmi ay xale yu góor lañ yore. Bi ñëwee foofee lañ ko bégale ngóor su am xam-xam te mooy Isxaaq. Bokk nañ ci lañ ko xibaarit ne ko ñun dañ fee jaar ngir jëm ci niti Loot war leen a alagi. Bi ñu ko waxee loolu Ibrahim dafa genewu bi mu xamee ni malaayika yi dañoo jëm ca Sadoom ngir alagi leen. Mu doon werante ak ñoom werante yi gudd, werante wu Alxuraan tudd na ko, waaye Saïd ibnu Jubayr ak Suddi ak Qataada ak Muhammad ibnu Ishaq wax nañ ne Ibrahim dafa daal di tàmbali di werante ak ñoom ni leen waaw, ndax yéen ab dëkk bu ca lu mat 300 jullit nekkee da ngeen ko alag? Ñu ne ko déedéet. Mun leen bu fekkee ab dëkk 200 nit nga fa di ay jullit ndax da ngeen ko alag? Ñu ne ko déedéet. Mun leen waaw, ab dëkk bu fa 40 jullit nekkee ndax da ngeen ko alag? Ñu ne ko déedéet. Mun leen 14 jullit buñ nekkee ci ab dëkk ndax da ngeen ko alag? Ñu ne ko déedéet. Ibnu Ishaq wax na ni àgg nañ ci sax ni ko ndax benn jullit bu nekkee ci àgg na ci moom Ibrahima laaj leen ni leen ab jullit, benn jullit képp bu nekk ci ab dëkk ndax da ngeen ko alag? Ñu ni ko déedéet. Mun leen inna fiha luuta, Luut ma nga fa. Waaye ñu ne ko ñoo gën a xam ña fa nekk, xam nañ ne ma nga fa, danañ ko génnee mook waa këram, waaye lii nag bu ci sonn ndax dogal la bu jógee suñu borom ba noppi te dara mënu ko te am. Loolu Alxuraan di wax ni walamma dahaba an Ibrahima arrawu wa jaathu albushra yujaadiluna fi qawmi Luut inna Ibrahima la xalimun awaahum munib. Malaayika yi wàcc ci Ibrahim mu di leen ganale. Bañ jógee ca Ibrahim ñu dem ca Luut. Léegi nag ñu ngi wàcc doon gani Luut. Kon malaayika yi noonu la ñu bàyyee Ibrahim daldi jëm ca dëkkub Saddoom, wàcc ci Luut doon ay ganam, waaye mu umpule leen nag, xamut ñooy ñan.
Waaye mu seenewu lool ci dëkk gi ñu dikk, ndax dañoo doon ñu taaru, doon ay xale yu góor yu taaru. Waaye rek mu daan tiit lool jalgati nitam ñooñi, te xam na ni it moo leen war a aar. Loolu tax mu wax ci xelam ni tey day bis bu tar la ci man, bis bu metti la. Abu Hamza as-Samali wax na ni dégg wax nañu ni màndarga mi doon dox diggante soxna Lóot ak nit ña, bu ay gan ñëwee day yebal ndaw ni leen toppatoo leen xorom. Loolu bu ko masaan wax da leen di woo ci ñaawteef boobu pour ñu war koo def ci nit yi, ci gani Lóot yooyu. Jigéen jooju kon moo xibaar nit ñi ni leen lu am na ay gan ñu fi ñëw, daal di ñëw ñëw bu gaaw. Mooy li Alxuraan di wax ni fa jaahu qawmuhu yuhra'uuna ilayhi wa min qablu kaanu ya'maluuna sayyi'aat. Lóot bi mu gisee nit ñooñi ñu dajaloo ci peggu këram, mu xam li leen tax a jóg muy lu ñaaw kepp, mu daal di wax ak kilifa ya ni leen ñii de samay doom lañ, bu ngeen bëggee ma may leen leen moo gën ngeen di def lu ñaaw lii ci gan ñi. Baatub haula ay banaat yi am na ci boroom xam-xam ñu wax ni doomi jullit yépp la ci jublu, ndax yonent bu ne mooy baayu aw xeetam, kon xeet wépp la ca jublu. Waaye rek ñoom itam ñu ni ko yaa ko tey ni loolu taxu ñu jóg, lin bëgg xam nga ko. Loot ni leen man de bëggoon naa nit ku amum xel nekk ci yéen ba xamal leen li ngeen nekk ni mu ñaawee ak ni mu dëppoo di ko ak xalaat bu rafet. Waaye biñ ko sonalee ba sonal ko ba mu àgg ci yemukaayu jaaxle, Lóot waxante ganam ñooñu nag ni leen dansé bu rëy de mi ngi nu wër fi mu toll nii te jaaxle naa ci, te bu fekkoon ni sax su ma àndee ak yéen danaa am kàttan gu ma mën a xeex ak ñoom, du ma jaaxal ndax kon dinaa jànkonte ak ñoom. Bu ma amoon ak giir mbaa mbooloo mu may défendre sax de ba tey dinaa leen wooy ñu jàppale ma, mu jaral ma xeex ak ñoom. Waaye nag dama amul ñenn ñu ma jàppale ñoo xam ni ñoom laay dimbandikoo ngir aar leen, ba tax na day oma menn pexe ci jànkonte ak ñii ngir aar leen ci lu ñaaw liñ bëgg ci yéen. La Alxuraan di wax ni walamma jaat rusuluna luutan siia bihim wa daaqa bihim dar'a wa qaala hada yawmun asib wa jaahu xawmuhu yuhrauna ilayhi wa min qablu kaanu yacmaluuna sayyi'aat qaala yaa qawmi haulaai banaati hunna atharu lakum fattaqu llaha wala tuxsuni fi dayfi alaysa minkum rajulun rashid qaalu laqad alimta ma lana fi banatika min xaq wa innaka la taalamu ma nurid qaala law anna li bikum quwwa aw aawi ila ruknin shadid. Baatu aw aawi ila ruknin shadid jàng nañ ci xadis yu wér yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni yal na Yàlla yaram Luut, ndax mi ngi wéeru woon ci ponk bu dëgër, ponk bu dëgër la wéeru woon muy Yàlla. Mbugalum Yàlla ci niti Luut, mufassiroone yi wax nañu ni Luut bim aaree aar nit ñi tere leen tere dugg di jañante ak ñoom bunt bi dañ ko tëj, muy jañante ak ñoom ba pexe amatul, ñu koy sàkkoo ubbi di sàkkoo dugg ñoom itam mu waar leen ci ginnaaw bunt bi, waaye dégguñ waaraate wa. Ba mu demee ba xat ba xat ba xat nag, malaayika yi wax ak moom feeñu ko ni ko yaa Luutu inna rusulu rabbika lan yasilu ilayka. Dañ ko leeralee ne ko ñun ñi ay ndawi sa borom lañ, duñu agsi ci yow, bul ci dara. Jibril dafa daal di génn, daal di fab mel laaf mi ba mu ko lëpp lëppalee ci seeni kanam, ñu daal di gumba, di làmbutu, di tañaxu ci miir yi, di delluwaat fañ jóge woon. Moom la Alxuraan di wax ni wa laqad raawaduhu an dayfihi fa tamasna a'yunahum. Malaaka yi ni ko duñ mën a agsi ci yow, duñ la lor, duñ la gàcceel ci nun it. Ni ko yow yaag sa waa kër na ngeen fi jóge njël dem te génnee leen dëkk bii, ndax ñun dañoo ñëw ngir alak si waa dëkk bi, bu kenn geesu ci yéen nag.
Bu ngeen déggee riiru mbugal mi bu kenn gestu. Loolu mooy walaa yaltafit minkum ahadun, mooy danañ musal ñëpp, waaye nag illa imra'atak, ba mu des sa soxna. Soxna si dey moom comme daf laa wor te bokkut ak yow gis-gis, àndut ak yow ci diine, jàppale yéefar yi, kooku moom du génn ànd ak yow, ndax lii dal ñëpp dana ko dal. Te randiw bi ñu am ak ñoom mooy suba, te suba soreetul. Inna maw'idahum subh laysa subhu bi qarib. Sun boroom bi mu wàccee mbugal mi mu dogaloon ci niti Luut, dañoo jëllar bi dëkk ba la féete woon kaw féete suuf, ñu taw ci seen kaw ay doj ci biir loolu, ay doj yu dëgër yoo xam ni da doon xëpp ci seen kaw ci toftaloo, mu doon mbugal mu bàyyi ko ci suñ borom jëm si ci ñoom. Dañuy wax ni Jibril dafa ñëw roof laaf mi ca ron dëkk ba, yëkkati ko ba juróom-ñaari dëkk yépp nag la boole, juróom-ñaari dëkk ak mbooloo ma ca nekk. Wax nañ ni matoon nañ 400 nit, am ñu ni mat nañ 4000 nit, ak la fa nekk ci ay ndundat, ay baahima, ak la topp dëkk yi ci ay suuf yu ñuy baye ak i béréb. Yooyu yépp daf ko yëkkati ba jot bañ jege asamaan, ba malaayka yi di dégg sabuk séq yi, di dégg bawu xaj yi, mu jàllar bi ko, mu ko jàllar bee ñu jiitu, ñu tofal leen ay doj. Loolu mooy wa amtarna alayhim xijaaratan min sijjiil. Sijjiil mooy doj wu dëgër wu am doole. Béréb bi nga xam ni fii la leen mbugal ma jote woon, moom la ñuy tuddee jamono bi ñu toll al bahr al mayit, am nañu ko wooye buhayratu Luut. Ay xibaar dikk na ci at yi ni gis nañu ay jeexiit yu bokk ci jeexiiti dëkki niti Luut yooyu. Bind yi ñu war a jànge nag ci xisab Luut, la ca jëkk mooy wattandikuloo nit ñi jëf jëfi niti Luut. Alxuraan ñaawteef boobu jox na ko itte lool, melal na it ñi koy jëf ci ay melokaan yu ñaaw yu bari yoo xam daf ko ŋàññi, ndax melal na leen ci jalgati, bal antum xawmun aaduun, melal na leen ci ak réer, bal antum xawmun tajhaluun, melal na leen ci ak ëppal, neen leen bal antum xawmun musrifuun. Ànd ak nag melo yooyu yëpp nag teewul jamono bii nu toll, bi nit wootee ak egg ca njobbaxtanul xam-xam, bi nit wootee ni àgg na ci njobbaxtanul civilisation, teewul ñuy dégg ci dëkki Occident yi, occidentaux yi, ñuy jànkoonteeg ñaawteef bii ba àgg sax ci wutal ko ay loi, daganal góor mën a denc góor, jigéen mën a dencante ak jigéen. Mu doon lu kiimaane, lu dëggal alxuraan mi melal ñi lànk ay njàngaleem weddi ko, mu melal leen ci ni in hum illa kal an'aami bal hum adallu sabilan. Melal googu mu leen melal ni ñoo baahima yi ñooyam, mbaa ñu yées baahima yi. Fi nit demee ba àgg ci jàpp ni àgg na ci yemukaayu xel, àgg na ci yemukaayu civilisation, ci la dëppaate ba yées baahima yi. Mooy loi yooyu ñu nga xam ne occidentaux yi ñoo ko génne, ñii topp ci seen ginnaaw nag di def lu ñu rëdd ñu ne dëgg la, mel ni ay jaam yu leen di jaamu, jàppee leen lu mel ni ay yàlla yoo xam ni la ñuy wax laa yaatihil baatilu min bayni yadayhi wala min xalfi, topp ci seen ginnaaw ba jamono bii ñu toll nii loi yooyu mi ngi romandaat di ñëw. Jullit yépp war nañuy bàyyi xel ya cay topp. Danañ ci jànge ni lor mi ngi lor a ngi ci wàllu société, waaye lor a ngi ci it ci wàllu wér-gi-yaramu doomu aadama.
Lori société bi mooy jigéen dootu amati góor, góor gi du amati doom, ndax jigéen mooy am doom, góor du am doom. Buñ demee ba jigéen mën a yem ci jigéen, góor mën a yem ci góor, loolu la muy tekki mooy bëgg a jeexal xeetu nit ci kaw suuf. Waaye li muy lor ci wàllu wér-gu-yaram, la ca gën a feeñ mooy dafay sabab défense yi suñ borom bindaale doomu aadama, te mooy anticorps yi, dafa leen di rey. Liwaat te mooy jëf-jëfi nit Lóot dafay rey anticorps yooyu ba dootuñu liggéeyati lañ waroon a liggéey. Loolu mooy tawati sida ji tasaaroo ci àdduna bi. Te gis nañ ni sida mi ngi ëpp ci béréb yi ñu gën a jëfandikoo jëf ju ñaaw jooju. Kon loolu ba tey na ko nit ñi bàyyi xel ni bind la bu ñuy jàng ci xisab Luut. Ñu jàng ci it mbugal mi suñ borom di mbugal ñi jëf jëf jooji. Alxuraan leeral na mbugal mu tar mi nga xam ni jotoon na ña doon jëfandikoo ñaawteef boobu. Waaye wax gi it jubluwu ci dara lu dul bëgg a moytandikuloo nit ñi danger bi leen war a fekk ci bu ñu jëfee lu mel ni la ñooñee doon def. Saddoom mooy dëkk bi nga xam ni ñaawteef boobu dafa tasaaroo woon. Alxuraan leeral na la ko dal ci mbugal, ndax dañ koo jàllar bi la féete woon kaw féete suuf, ñu taw ay doj ci seen kaw. Kon alxuraan mi ngi moytandikuloo mboolem xeet yi ci ñuy fàggu ñaawteef boobu bii. Waxuma la fàggu gi, waaye noppi ci ñu di ko def nga ne ca cell képp rek, danger ngi ci biir. Ndax bu xasee bay ñëw du bàyyi kenn, ndax mbugal ma bu xasee bay ñëw ñëpp ca lañ, ba ca baahima ya ak ndundat ya sax lépp lañ jàllar bendoo, soxlaatuñ seen dara. Te alxuraan kat bi mu demee ba tudd niti Lóot ak la leen dal ba noppi, da caa teg ni wa ma hiya min alzalimina bi baid. Te mooy loolu yi nag soriwut tooñkat yi, jamono bu ne lu mel noonu mën na leen a dal. Dama ragal ni jafe-jafe yi am ci àdduna bi mooy tremblement de terre yi di am ak ay tabax yu rëy ak sécurité bu toll ni boobu bi ñu doon wax ci Amérique, amuñ lu may tabax ya fa gënoon a gudd, ñu jekki-jekki ne daanu na te xamuñ la ko daaneel. Lañ ca fere woon it ñu ferewaat lu ni toll ci lijjanti la ko daaneel. Loolu damaa ragal ni bon bon yii di am ñëpp ni ci cell, ñooña daganal ko ba noppi. Avancement scientifique bi ñu avancé ba ñëpp topp seen ginnaaw tax na xel dajut sax dem di leen jéem a waa ci naa leen yàlla nee na mbaa yonent bi nee na, ndax loolu lépp dañ koo teg ci suuf, gëm seen bopp ba def yàlla wujj. Jàpp nañ ni boo ba foofee Namroos àggoon mooy ba Ibrahima ne rabbi lasi yuhyi wa yumiit, ñoom daanaka àgg nañ ñoom itam ci di wax ni ana uhyi wa umiit. Waaye nag jullit bu ne rek nay bàyyi xel ni yàlla li muy nettali ci ay xissa ci alxuraan lam ci jublu mooy nga xool xam ni nit ñu baax ña lañ amoon te lu baax may leen ko, yoon woowee mi ngi fi, saa boo ci jaaree lu baax loolee jomb la. Waaye ñu bon ñi muy leeral it nag nga xam ni lu bon loolee ñu daan def doonul lu dañ, doonul lu jomb, te ba fi ñu toll nii nit ku ca nekk loolee mën na laa bañ a sori. Ñaareel ba it ñu war cee jànge ni yonente bu ne dafa am bu ko alxuraan di nettali day seet lu gën a ñaaw ci luñ daan def la société ba doon dund mu waxee foofa, waaye du caagin yooyu képp ñooy ñaawteef yi. Jamono bi ñu toll nii kuy jàng xisasul ambiya yi ku ne dangaa war a bàyyi xel ni nit ñi am na yeneen ñaawteef yu ñu sos di ko dund, alxuraan mën na ko bañ a tudd mbaa ab junj képp ci la koy tudd. Yooyu yëpp nag yu bon la yoo xam ni buñ koy dund la fekkoon ñooñee ca la ñu daan def mën na leen cay fekk. Jamono bi ñu toll gerte tasaaroo na lool ci àdduna bi, kuñ teg ci place ku ne yaa ngay seet ku la neexal, yaa ngay seet noo lekkee alal nit ñi. Naka noonu ñi nga xam ni borom yi doole lañ ñu ngi takkatoo daanaka di jaar ci kaw ñi néew doole di jàll. Gouvernement yi di tege ay loi yu diis yoo xam ni daanaka dañuy mel ni kuy dund ci kaw nit ñi. Lu mel ni ñu dénk la ab poste ci misaal, nga xool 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 poste bi di bëgg a daanu, te ña ëpp ca ñay liggéey ca biir gouvernement boobu wax ni ñooy saytu nit ñi, lañ war a fay ci ay droit duñ ko fay.
Ñu fab nag tegandaay yooyu jamono bu ne di ko teg nit ñi, muy gën a diis diis ci baadoolo yi, te duñu xam fenn fu ñu koy lijjantee, duñu xam fenn fu ñuy wéeru. Nañ xam ni sunu borom mi ngi gis yépp, te bu mbugal mi xasee ba ñëw du bàyyi kenn. Loolu jamono bu ne nañ koy bàyyi xel. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ci tegandaay yi ñu war a teg kuy jëf jëfi niti Luut mooy: man wajadtumuuhu yaamalu amala qawmi luutin faqtulul faaila wal mafula bihi. Loolu Ahmad ak ashaabu sunan yëpp ñoo ko nettali. Ne ko borom xam-xam yi dégg nag ngirum imam Shafii ak Ahmad, ñoom gis nañ ni kiy jëf-jëfi nit Luut dañ ko war a jam, moo xam sangewu na wala sange wut. Imam Abu Hanifa moom gis na ni kiy jëf-jëfi nit Luut dañ ko war a yéegal ba ci kaw doj wu kawe, ñu sànni ko ba noppi fab ay doj xalabaat ko niñ ko defe woon ci niti Luut, ndax li sunu borom wax ni wa ma hiya min alzalimina bi baid. Danañ ci jàng ba tey défendre gan. Xisab Luut danañ ci déggee, danañ ci jànge bindub ni gan dañ ko war a teral, dañ ko war a aar, dañ ko war a défendre ci lépp lu war a jëm ci moom. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku taral la mbirum gan, ba wax na ci ab xadis bu wér ni képp ku gëm Yàlla, gëm bés penc, nay teral ganam. Kon teral gan ak aar ko, teral gan jàng nañ ko ci xisab Ibrahim, aar ko it ak teral ko jàng nañ ko ci xisab Luut boobu. Di taxawal foofu yi dars bi, te xam ne it ni lii ñu ci jànge, jamono bu ne nit mën nañ cee jànge lu ko ëpp, waaye dañuy nettali xissa yi ci ni ko boroom xam-xam yi waxe, ngir bëgg nit ñi amul jotu dem ci téere di ko liir, ñu mën koo déglu ngir mën koo jariñu, mën cee am ay xalaat. Di ñaan Yàlla mu defal nu ak dégg, defal nu ak topp, defal nu ak jariñu. A'uuzu billahi min ashaytaani rajim.